Naka noonu bi lawxi wal xalami, bayit bi moom kiis la, loo jàng dootoo ko fàtte. Yéen élèves yi, yéen ñi jàng, kiis dëgg ngi nii. Waaw, kiis dëgg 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 mi ngi nii. Bi lawxi wal xalamil mahfuus summa bi xarsikal asimi wa bil kursi yallaahu yallaahu yaa sol xuwatil matin wa yaa arsil asim yaa majidu wa yaa xalamil mahfuus wa kursi. Ak neexoon ñu xam ne ñu firi sax bayit bi kiis la, kiis. Waaw, 15 yoon nga koy bind. Li ci ëpp moom ay bayit 15 yoon, 15 yoon nga koy bind, boole ko lii ma ci wax. Du bind bayit dong de, ak lii ma wax, def ko kiis, def ci lem. Boo amul lem, jëlal suukar def ci. Saa boo xëyee, bala ngaa lekk dara, naan ci, guux ci. Waaw, loo jàngati doo ko fàtte, insha Allahu taala. Waaw, loo jàngati doo ko fàtte. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel. Wa bil qur'aani wa bi tawraati summa bima Daawuda jaa bihi wa ruuxa yallaahu, nga bind teg ci yallaahu yaa raxuuf yaa maliku samaani yaa rasaaxu yaa fattaaxu yaa waju yaa jawaadu majidina wal mujahidina yaa fardusin. Bayit bi it dafay dox ci wàllum bayre, ci wàllum bayre ci lay dox. Bind ko 15 yoon moom it, sangoo ko 3 fan. Boo koy sangoo it, bu dee kaw terrasse, jëlal banc, taxaw ci banc bi sangoo. Moom it da ngay féete kaw nit ñi, da nga siiw lool. Waaw, ni Faatiha siiwee moom, ni Faatiha siiwee noonu ko siiwee. Bu dee siiw doo nga bëgg nit ñi xam la, ñëpp la xam, incha Allahu taala. Balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal aswaaji yallaahu yallaahu yaa baalixu nuuru samawati wal ardi wa yaa xawlan min rabbi rahimin wa yaa salaamu wa yaa daafixul afaati. Lii boo bëggee, maanaam soo bëggee suñu borom may la fan wu gudd lool, nee na bayit bi képp koo xam ne si ne bind ko 15 yoon, suñu borom subhaanahu wa taala dana la may fan wu gudd lool. Saw askan da nga bokk ci ñi ca gën a gudd fan. Waaw, saw askan boo ci gën a gudd fan it, da nga bokk ci ñi ca gën a gudd aw fan. Waaw, kon loolu moom ñun ñëpp ko bëgg, fanu gudd. 15 yoon képp nga koy bind, mën nga ko bind sa bopp, jàmb ko, segg ko, jël kayit di teg nee. Waaw, daal koy tëru benn yoon, naan ko. Saw askan da nga bokk ca ñi ca gën a gudd fan. Waaw, fanu gudd lool da nga ko am. Waaw, te bayit bi it maanaam day dox ci ki nga xam ne dafay yàqule lu bëree bëri, koo xam ne lu mu yaakaar mu yàqu, lu ñu ko jox mu yàqu, liggéey bu ñu ko jox maanaam mu réer ci ay loxoom wala du ca jariñu. Bayit bi da ci dox. Waaye su boobaa moom da nga koy wird 113 fois, 113, bisu altine, incha Allahu taala. Wasbilan alayna rabbi xaafiyatan wa hablana alxasda fi daarin yallahu yallahu almawjudu almukarrami rabbi habli aafiyatan wa darajatan walxasdi walmajdi yallahu ya quduusu ya xawi ya matin ya xarsil azim ya sal arsil azim. Bayit bi soo ko bindee, yaa ngi ko bind bisub talaata, bisub talaata nga ko bind. Moom it mi ngi dox ci wàllu umu, umute, mooy ku umu, ku tëju, koo xam ne ay mbiram yépp a dëgër. Waaw, koo xam ne daal lu mu yóotu, bu doon waxi soxna ñu dàq ko, bu déposé ay këyit daanaka duñ ko jël, liggéey buñ ko dénk balaa la ñu nangu ko, nga xam ne daa uma, ay mbiram yépp a tëju. Bisub talaata la koy bind. Waxtu bu mu ko bind baax na, waaye na nekk bisu talaata. Waaye su boobaa da koy bind 113 fois, 113, di ci naan, di ci sangu diirum 3 fan. Umute gi day dañ, lu mu ko diggee te dana ko ko jox, lu mu yaakaar it du tas, insha Allahu taala. Bayit bi ci topp it, waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min alxayraati yallahu. Nga teg ci allahu laa ilaha illa huwa alqudusu salaamu mukarrimu allahu jabaaru wahab rasaaxul fattaax ya fattaax ya fattaax ya baasitul arsaq ya musawiru ya mudabbiru umuri. Bayit bi moom day dox ci kaaraange, ci kaaraange da lay protéger. Waaw, yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon, yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon, jàmb ko, segg ko, dem bërëb bu set bu laab nga sangoo ko. Waaye boo ko defee de, mbindeef mënatu laa liggéey de. Waaw, Nit ñi dañuy sonn rek, kuy liggéey, kuy fas, kuy dem ci njabarkat yi, diw nit mënatu laa liggéey ba liggéey ba jàpp. Waaw, nit mënatu laa liggéey ba liggéey ba jàpp. Waaw, te ku la liggéey, liggéey ba dellu ci kawam. Ku la liggéey, liggéey ba day dellu ci moom ba nga xam ne diw moom a liggéey. Wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrud lana jinna wa saytaana yallahu. Allahu taswiran faswiran musawiran kullaha waxidu yallahu ya wadudu ya samadul karim ya rasaaxu ya samihu ya alim. Bayit bi boo bëggee sunu boroom yokk sa wërsëg, yow daal liggéey bi ngay liggéey gisoo ci sa bopp, wala gis nga ne li ngay am daa néew, bayit bi boo ko defee, boo ko bindee moom it naan ko, sunu boroom subhaanahu wa taala dafay yokk sa wërsëg, yokk sa wërsëg gi soxna, yokk sa wërsëg gi doom. Te bayit bi dafay jubóole, dafay jubóole. Maanaam ñi nga xam ne si ni ñoom nga bëgg ñu juboo, bind ko rek, bu ci def dara, bind ko rek, kenn ku nekk jox ko ci mu naan. Kenn ku nekk moroomam moo koy gënal boppam, dafay jubóole. Waaw, li moom am naa ci preuve leer nañ, dafay jubóole ay nit. Moo xam soxna ak boroom kër, moo xam wujj ak wujj, moo xam ñaari doomu baay, moo xam ñaar ñu bokk benn atelier wala benn place, ñaar ñu xuloo ñu nekk, bindal bayit bi, kenn ku nekk na ci naan ca la nga bind ca saafara sa, ñoom ñëpp ay juboo, bëgg juboo, bañ juboo, far force, insha Allahu taala. Wa kammilan kullama nanhu wa naqsuduhu wa hablana kullama naxtaaru yallahu. Nga teg te tuuti mulka wal malakuuti wa kullu shay'in xaalib wa yaa xaalibal umuuri wa yaa kaafi saaxidul waaxidul qahar. Bayit bi moom it, mbokk yi, dafay dox ci wàllum kaaraange kër. Bayit bi sax am na loo koy booleel, waaye loolu duñ ko joxe. Am na loo koy booleel def ko téere, waaye du xalaatuñ koo joxe. Waaye lu boo ko defee téere, koo songol, koo dóor mu daanu. Am na beneen bu gën a ñàng, xalaatuma ko joxe. Wallahi lancim, sa tànk nga koy takk. Bii ku la dóor moom day daanu ñareet, ku la dóor moom mooy daanu. Lu feek yow summi woo tubayam, ngeen baal ma, dindi ñaari, maanaam keppati aw taatam, jël sa baaraamu dee bi dugal ca taado, lu feek di foo ko du jug. Waaye loo xalaatuñ ko joxe. Waaw. Waaw, ci tànk nga koy takk. Ku la dóor, yow ku la dóor day daanu. Lu fekk summi woo tubayam, keppat ci ñaari taatam, jël sa baaraam day dugal ca, lu fekk defoo ko du jug. Wallahi alazim, lu fekk defoo ko du jug. Waaw, bu la neexee am na ay baat yoo koy booleel, xalaatuñ ko joxe te duñ ko joxe. Bu ñu kenn woo téléphone di ñu ko laaj, du ma ko joxe. Wallahi alazim, gis naa ko ba noppi, xalaat du ma ko jox kenn, ñëpp ci yam, du ma ko jox kenn, imaam yàlla ñëpp ci yam. Waaye tey ji nit bu la tooñee, boo ko taree, tifli ko ko, fa mu toog fa lay toog di dem àll, di to dem àll rek të arrêté. Boo bëggee mu arrêté waat, nga jàngaat loolu, tifli waat ko mu doog arrêté.